Jërëjëf mbokki Sénégal, jërëjëf mbokki internet Sénégal Buzz 221. Ñu ngi leen di nuyu rek saa su ne nañ leen daan nuyoo fii ci Sénégal Buzz 221. Nu ñu koy defee rek saa su ne, di leen dalalal ay ndaanaan, di leen dalalal ñi nga xamante ne yéen a ngi leen xaar fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye ni ko noonu nag la ñu dalal ndaanaan loo xamante ne nag sénégalais xam nañ ko, àdduna xam ko ci liggéey bu am solo bi muy liggéey ci benn ndaanaan, ci liggéey bu am solo bi muy liggéey ci xale bi nga xamante ni tey làmb kenn mënu koo tudd te boole ko ci, muy le roi des arènes di Modou Xarañ Lo. Ñu doog ak ki nga xamante ne nag moo di coach am, di coach Pape Mbaye. Dañ ko bàyyi rek mu nuyoog mbokk internet yi. Coach, ñu ngi leen nuyu di la siyaar.
Yàlla na Yàlla nangu. Maa ngi leen di nuyu, di leen delloo nuyoo, di leen ziare, di ziare famille làmb yëpp, di ziare waa Parcelles Assainies, di baalu ñëpp àq ci koor gi, di ñaan Yàlla defal ñu koor jàmm te nanguñu suñuy koor, di def jàmm ci làmb ji ba jaaw làmb ji aussi dal na place am. Vraiment loolu daal maa ngi nuyu ñëpp daal.
Yaa ngi koy nuyoo ñi nga xamante ni moo di mbokki internetu Sénégal. Comme ni ma ko waxee rek, yaakaar naa ne ku ne Pape Mbaye ñu xamee ko ci ki nga xamante ni tey moo di Modou Lo. Pape Mbaye, en tant que Pape Mbaye coach, fan la Pape Mbaye jaar laata muy boole ki nga xamante ni moo di Modou Lo?
Waaw, xam nga bëre moom suñu cosaan la. Bon, man nag Yàlla def na xëy na peut-être lutte olympique bi ci laa jaar ci formation yu bari, def stage bu bari. Équipe nationale def naa fa 10 ans. Équipe nationale lañ ma formé presque. Après bi ma bàyyee ci laa nekk entraîneur de lutte. Depuis 2002 ba léegi ma yor xale yi di leen tàggat, waaw.
Nga yor leen di leen tàggat tey ba Yàlla génne ci poulain bi nga xamante ne tey jël na li nga xamante ni moo di titre roi des arènes. Liggéey boobu noonu ak complicité bi ngeen am ba mu yegg fi mu yegg, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, xam nga entraîneur mbër ak entraîneur moom noonu la, parce que entraîneur bi mooy def xam-xamam, mbër mi mooy compétir. Bu ngeen dem ci terrain bi di pratiquer, su ko defee bu ñu amee combat mën a appliquer, pratiquer, appliquer daal. Loolu rek moo ci am.
Loolu moo ci am solo. Modou, mbër mu naqaree yor la wala mbër mu neex a yor la?
Waaw, moom day xam nga nit ki moom mën naa bañ a naqare yor ci ngëm-ngëmam, mi ngi dépendre ci ngëm-ngëmam. Donc gëm-gëm boobu daal, même Rock Énergie ku fi mos a ñëw tamit loolu lañ lay gëmloo, da ngay gëm sa bopp rek ñu gérer la. Gëm-gëm boobu nag lañ gis ci moom, gis ko ci ay moromam. Yàlla nag mooy séddale, mooy maye. Waaw, Yàlla namm ko ci moom mu dogal ko. Waaw, mais liggéey bi moom ak ñëpp lañ ci boole yemale, ku ñëw rek ñu liggéey li war liggéey ci yow, nga dem dàq sa wërsëg.
Nga dem dàq sa wërsëg. Ah, macha Allah, loolu am na solo. Waaye nag fu mu nekk nii nag kenn mënut a wax làmb te du tudd seen làmb ji nga xamante ne fu mu nekk nii moo taxaw seen kanam, di combat Modou Lo Ama Baldé. Pape, combat Modou Lo Ama Baldé, na ngeen waajal làmb jooju?
Ah waaw, xam nga combat bi li tax mu xaw a diis mooy combat jànq la. Ama Baldé champion la bu génn war a daje Modou Lo, te ñoom ñaar mosuñoo daje, te mu am fu mu jaar, Modou Lo am lu mu prouvé ci làmb. Donc dina bari débat, dina bari ay xalaat. Ñi dañuy njort ne mbër mi espoir la buy monte, dafa ñëw ak dooleem. Mais yooyu yëpp nañ ko jàppee ne làmb la rek, def li ñu war a def, moom it mu def li mu war a def. Waaw, bu ko kenn gën a bëgg làmb ji rek, bu ko adversaire am gën a bëgg combat bi. Li mu ci war a def yëpp mu def ko. Loolu rek moo ci am solo.
Modou dugg Pikine ñaari yoon daan fekk nga xamante ni tey mën nañ ne moo di magu Ama. Ama tamit dugg Parcelles daan fi ay magu Modou. Ñoom ñaar mu mel ni seen combat dafa am li nga xamante ni moo di ku ci ne dafa war a jëlal sa boppam revanche.
Non, xam nga fii moom mbër mu nekk yaa jëlee sa bopp revanche. Yooyu moom ay wax man wax yooyu góowuma ko. Ay dangaa daan diw dama lay daan, yooyu góowuma ko. Ba fii mbër bu ci nekk yaa jël sa bopp revanche bu dee dañ laa daan. Bu dee ñoom ñaar nag amu ci kenn kuy jël revanche. Kenn ku ne da nga bëgg ñëw pour daan sa morom, mais ay revanche amu ci.
Physiquement ci bëre, Modou ak Ama tey bu ñu jàppaat demee ci bëre tey, Modou mën na daan Ama ci bëre?
Ah mais pourquoi pas? Mais moom Modou, boo xoolee parcours bi mu def ak ñi mu dajeel fi, Modou Lo presque dafa teel a dugg cour des grands, te ñi mu dajaloon kenn dàqu leen a bëri ci làmb ji, kenn mënu leen woon ci làmb ji. Mu jaar fa dafa jaar ba tey ji nekk roi des arènes. Kon yaakaar naa ne bëre bu daan Ama Baldé waru koo jaaxal. Non, bëre bu daan Ama Baldé waru koo jaaxal.
Ñu bëri bu ñu naan Modou boo ko songee rek indil ko jafe-jafe, te Ama nekk mbër muy attaqué, ndax loolu tamit di ngeen ci bàyyi xel?
Loolu wax ju yàqu la. Am Modou Lo ku mës a bëre bu combat bi yàggee songoo ko, attaqué nga ko, dóor nga ko. Amul benn adversaire bu ko mus a song.
Mais dañuy xool jafe-jafe yi ko Balla Gaye indil yëpp, daf koy songu, attaqué ko, daan ko.
Waaw, xam nga fu ñu toll nii bu ñu bëggee basé wu ci wax ci Balla Gaye rek, te Balla Gaye moo ko daan ñaari yoon, foofu day daal di dañuy daal di juum. Parce que mbër yëpp bokkuñu ni ñuy bëree. Amaana ñu ngi wax Balla Gaye, mais yeneen mbër yi ci des aussi, Eumeu Sène da bokkut ak Balla Gaye ni muy bëri te daan na Balla Gaye ñaari yoon. Modou Lo bokkut ak Balla Gaye ni ñuy bëri te daan na Eumeu Sène ñaari yoon. Donc loolu amu ci solo. Li am solo mooy adversaire bi nga war a dajeel, nga liggéey lu ko mën a daan. C'est loolu moo ci am importance. Mais bëgg a wéeru ci tel mbër ni tel mbër bu ko defee ni di gagné ko, Non, yooyu moom amul solo quoi.
Yooyu amul solo. Bu ñu demee ci wàllum xeex bi, gis nañ ni Modou xeexam moom, macha Allah, kenn naatable too ko. Ama tamit day xeex foofu tamit, favori bi ñu bëri jox ko Modou, lan ngeen di jël ci loolu?
Waaw, xam nga ay favori moom doo ci basé wu. Toujours yow na nga xam ki ngay dajeel, qualité yi ne ci moom, nga xool yow noo koy contourner. Loolu rek moo ci am solo. Na nga fexe ba yow adversaire bi, li nga xam moom la mën a bu mu ko appliquer sa kaw. Na nga ko liggéey. Lu ñu nekk da nga koy liggéey. Combat dañ koy préparer. Xam nga entraînement ak préparer combat dafa bokkul. Da ngay entraîner pour yokk sa xam-xam, yokk sa doole, yokk sa, mais booy préparer combat, adversaire bi ngay préparer. Diw laay préparer. Am na combat yoo xam dafay laaj, dafay soxla nga diis. Am na combat yoo xam day soxla nga oyof. Am na combat yoo xam da nga war a yokk sa xeex bu baax, parce que adversaire la boo xam fekk wàññi woo kàttan dóoroo ko ba wàññi ko. Bu ngeen bëree day metti. Am na adversaire yoo xam dafa laaju sax xeex, mais dafa laaj fexe ba jàpp ko bëri moom daan ko. Kon adversaire bu ci nekk ak na nga koy préparer, moo tax préparer combat ak entraînement bokkul waaw.
Kon làmb ji làmb la joo xamante ni tamit, lan ngeen jàpp ne tey moo ci mën a génnee Modou, xeex bi wala bëri bi?
Ah waaw, mais ñaari mbër lañ yoo xam ne dañuy bëri, dañuy xeex. Waaw, préparer ci xeex, préparer ci bëri, waaw.
Keroog bi ñu xoolee li nga xamante ni moo di première face à face bi, nu mu demee, mu mel ne làmb ji dafa am pression ci diggante Parcelles ak Pikine, lan la?
Waaw, non, loolu moom yëfi supporter la. Supporter ñoom ñoo dem di xumbal, mais boo xoolee ñaari mbër yi aussi yàgg nañu dund événement, événement jaaxalu leen. Bu fekkoon ne insécurité amu fa, man gëm naa ne dina ñëw def seen face à face, dem seen yoon. Te xam ne amul leneen lu fa war a mën a am. Liñ leen soxlaa, peuple bi soxla leen, mooy bu bisu làmb ja kenn ku ci nekk ñëw appliquer ci sa kaw morom. C'est ça qui est important. Mais coowal face à face ak insécurité yooyu yëpp, yooyu supporter yoo ko dese, mais mbër yi léegi mature nañu, am na yoo xam ne dépassé nañ ko, duñ ko def.
Ñu bëri naan Modou dafa desee jël combat bi au sérieux, ñi naan Modou léegi dafa tuub, ibaadu la, jëlul combat bi au sérieux. Loolu tamit lan nga ciy wax?
Man de xooluma loolu. L'essentiel mooy que ne su ma amee lu ma koy wax, mooy ko ne combat bi moom, maanaam ñàkk koo jël au sérieux moom risque la, parce que Ama Baldé du client bu ñuy yëkkale. Ama Baldé ku ko bëgg a daan da nga koy préparer normal, teg ko ci yoon. Te gëm naa ko ci moom it, parce que musuma ko xam ci muy sous-estimer adversaire wala muy mu ñàkk a jël combat au sérieux. Waaw, loolu wax dëgg Yàlla, bu fekkee loolu ñuy wax dëgg la, di kon lu bees la ci moom, mais nag musuma ko seetlu ci moom aussi, wax dëgg Yàlla.
Boo déggee ñu naan Modou dafa xaw a ragalee Ama xel, loolu tamit di nga ci dem?
Waaw, mais xam nga ragalee xel moom, xam nga tey bataille psychologique dina egg ba ci sax nga jàkkaarloo sa adversaire, doo siggi xool ko pour gën ko encourager. Bataille psychologique dafa bari façon. Ñooñu ñu bari xamuñu ci loolu. Bon, nit ñi nag, bu fekkee ne aussi da nga bëgg a focaliser ci waxi mbedd, da lay tere teg pression yow responsable sax. Moo tax yooyu man duma ci kii quoi.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, mu la adversaire yi mu dajal ak fi mu jaar, bu waree mën a dem ba xaw a war a mën a ragale Ama Baldé xel, loolu di doon ak njaaxle la, jaaxle lay doon ci ñëpp. Ku ko dégg sax da nga war a def ay jaaxle. Bon, làmb boo ci demee yenn âge yi, amatuloo loo ciy ragal. Non, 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 gëwuma loolu. Du Ama, du Modou Lo, kenn ku ci ragal moromam, gëwuma loolu. Dañuy bëri combat bi, bu waree metti day metti, bu waree gaaw day gaaw, bu waree yeex day yeex, mais l'essentiel kenn ku ne gëm naa di nga waaj def li nga war def, ñëw jàkkaarloo sa morom.
Ndax dina yomb?
Mais mënul yomb. Dafa am foo xam boo fa toolee, mënatoo am dara lu yomb, sa lépp day metti, parce que sport de combat lépp dara du yomb, doo bàyyi dara mu sedd.
Mais ndax xam ngeen ni Ama mbër mu mystique la?
Waaw, ñëpp a mystique. Ñëpp a mystique, ñi feeñ léegi, ñi feeñ lewul rek, mais fii mbër bu fi nekk bu ne am nga sa mystique. Te kenn ku ne sa mystique aussi doy na la.
Mais ñu bëri dañ naan Ama buy daan Modou ci mystique bi la koy gën a mën a jaare.
Waaw, non, waxi biti la. Waxi biti la rek. Li am solo ba am solo daal mooy ñoom ñëpp a moom, ñoom ñëpp kenn ku ne da ngay laal ci mystique bu baax, def li nga war a def, waaw.
Modou kon pare na fépp daal.
Ah, combat bi ñëwagul ba muy pare fépp. Mais l'essentiel mooy li moom am na expérience, ñaata at muy préparer événement, ak ñi mu daan ànd, daan ko ànd ak ñi mu daan àndal. Kon côté pour mu pare ci moom la des. Bu pare wu rek ci moom la des, mais pour mu pare ci moom la des, parce que nekkutul koo xam ne day làmbatu. Xam na yoon wi muy jaar, xam na ni muy waajal ay combat am. Yaakaar naa loolu wartu doon problème am quoi.
Loolu warut a doon problème. Macha Allah, mu doon ay kàddu yu am solo, ñu seqoon ko ak le coach Pape Mbaye. Waaye bu ñu génnee ci làmb Modou ak bëri na dafa dekkalaat làmb, dundalaat làmb, muy Balla Gaye Boy Niang, loo ñu mën a wax ci làmb jooju?
Waaw, combat buy neex lay doon na, parce que dama daan dégg ñu naan grand contre petit. Mu mel ne grand contre petit nag mi ngi gën a yaatu ci làmb ji. Waaw, bu Boy Niang bu duggee ci grand yi, bëree ak Lac de Guiers, jugee fa dal ci Balla. Vraiment dañ koy féliciter. Kon làmb la boo xam ne nii combat bu waral bu séntu nañ ci mu neex lool, parce que Boy Niang aussi dafa am fu mu bëgg a yegg. Xam ki xas ba ne ci kaw, Kii ñëw dafa am lu mu su mu soxla ci moom, da koy jël si. Ba Boy Niang dafa am lu mu war a jël si. Te Balla Gaye du ko jox, kon combat bu neex la war a doon, waaw.
Lamb la joo xamante ni tey nan nga ci mën a analyser ci wàllu mbëri, ñaari mbëri ci bëre?
Waaw, xam nga nag Balla moom, Balla dafa, macha Allah, dafay mbër kaamil. Te comme que kee moom moo dox jëm ci moom. Moom la ñuy xaar lan la war a indil Balla, muy Boy Niang. Waaw, parce que Balla déjà mu def na ay preuve am, nekk na fi roi des arènes, daan na champion bu ne. Boy Niang moo dox jëm fekk ci kaw war a bëre ak moom. Kon Boy Niang la ñuy xaar lan lay indil Balla, waaw.
Mu doon ñaari mbër yoo xamante ne ku ci nekk da ko jëkkoon jël avance, jëlaat avance. Nan la ñu war a mën a wax, nan la mbër di préparer combat ci ñaari avance?
Waaw, loolu bon, ñu ngi koy wax, mais ah di ça dépend rek. Parce que aussi adversaire bi ñu la jox, bi nga xam ne moom nga war a bëreel, premier adversaire bi, moom ngay gën a tal. Ba léegi bala nga koo tal ba pare, da ngay libéré bi ba pare. Waaw, ci yoon. Ñoom ñëpp, ñoom ñaar, bu fekkee ne am na combat bu ñu war a njëkk a livrer avant seen combat, boobu la ñuy njëkk a lijjanti ba pare. Parce que tamit da ngay jéem a daan boobu, jéem a lijjanti bi ci des. Bi jiitu kay ngay lijjanti ba pare.
Mais bi nga xamante ni mooy deuxième bi nag, bu ëppee coow nag, ëpp pression.
Daa déet, mooy ëpp coow. Mooy ëpp coow parce que combat jànq la, combat jànq moom. Bu la kanam ñaari adversaire yu musta daje, bu ñu leen boolee ñaari champion, wala espoir bu dox ba dugg ci biir champion yi, war a confirmer foofu, war a prouver. Du noonu lay demee. Noonu lay demee. Il faut que ñu mu bari coow, du mën a toll combat boo xam ne par exemple ñaar ñoo xam bëre woon nañu war a bëree waat revanche ak yooyu. Combat revanche ak combat jànq mënuñu tolloo. Bee mooy ëpp coow, combat jànq mooy ëpp coow.
Tey ak xam bi nga xamante, xam ki nga xamante ne moo di Balla Gaye tey, ndax gëm nga ni lambam ak Boy Niang dina yàgg, wala Boy Niang tamit ak ni muy bëri lambam ak Balla, tax ñaari bërikat lañ ñoom ñaar?
Xam nga bu yàggee rek, tactiquement la ñu bëree. Parce que des fois combat bi ñaari mbër dañuy ñëw tactiquement, kenn ku ci nekk bëgg a am noonu naxe sa morom. Léegi nag bu fekkee ne bëre bu ubbeekuwul, déplacement yi day bari, cokkaas yi day bari. Mais kenn du nangoo jël yenn risque wala ngay dem ci hasard. Parce que ñaari offensif lañ. Waaw, donc foofu bu yàggee c'est très normal, bu gaawee aussi c'est très normal, parce que ñaari mbër lañ yoo xam ne ku kenn du ci raté sa cible. Moo tax lu nag mën nañ ko ci séntu, mais gëm nañu combat buy sotti lay doon, parce que ñaari offensif lañ tey dañuy bëre, te kenn ku ne aussi li nga wane ci làmb moom mooy da ngay ñëw bëre daan sa adversaire.
Boy Niang défenseur la, Balla di attaquant. Balla bu attaqué Boy Niang, ndax mën na cee am lu leer?
Non seulement Boy Niang sax du défenseur. Boy Niang attaquant la. Xam nga dafa nekk un attaquant boo xam ne dafa tactique ba mu ëpp. Maanaam du ñëw di song ci hasard. Dina jël temps bëreeg yow. Bu gisee bunt ñëw liggéey. Bu gisee bunt tee boppam, maanaam du dem ci hasard wala muy asaaloo ay action. Xëy na loolu mooy waral combat am toujours di jël temps. Mais en général heure bu ko defee, bu attaqué day am dara. Balla Gaye nag nekk na ko xam ne lu mu téye moo ko moom, te bu xasee ba jàpp day bëre. Day bëre, macha Allah, moom yaram bi léppay bëre. Donc combat la boo xam ne nii de mën nañ ci combat bu neex lay doon de. Combat bu neex lay doon parce que Boy Niang am na lu mu bëgg, te li mu bëgg Balla Gaye du ko jox. Kon boobu xëccoo bi dana metti. Ah waaw, normalement.
Bu ñu defee Balla favori, Boy Niang am na bëri bu mun a daan Balla?
Waaw, ça dépend. Xam nga li ci garaaw mooy adversaire bi la dab moo lay xam, yow doo ko xam. Dinaa la jox benn exemple. Tyson bi muy bëri Tapha Gueye, Tapha Gueye, Tyson moo xam Tapha Gueye, mais Tapha Gueye xamu ko. Parce que Tyson mi ngi doon dox di ñëw avant muy gestu bi Tyson daane Ali, avant mu koy gestu fekk boobu seen combat taxaw na foofu, xam fi Tyson du yomb. Tyson loolu daan na ko ci Balla. Tyson bi muy bëree Balla, Balla ko xam mais xamul Tyson, ba Tyson xamul Balla, parce que boobu moom mi ngi ci cour des grands di fa bëre. Donc espoir bi la dab fi ñu toll nii, Boy Niang ni muy jàngee Balla, xam ne bis dana mës a bëree ak moom. Balla moom am na leneen lu ne ci moom lu muy lijjanti. Loolu moo garaaw ci espoir ba la fekk ci kaw. Ni mu lay xamee doo ko xamee, parce que du ko dul woon calculer. Mooy le cas de Yékini, Balla. Ki dox ñëw sa ci yow. Parce que yéen a nekk, yéen a ngi ci kaw di bëri, champion yi di bëri ci seen biir. Moom mi ngi dox di ñëw, bu xasee ba dugg ci seen biir, diggante boobu balaa ngeen koo gëstu pour xam ko, fekk na boobu egsi na. Moom ni mu lay xamee di nga ko xamee, ni mu lay xamee yow doo ko xamee.
Génnoon naa ci point boobu.
Il faut nga am benn idole. Il faut nga am foo teg sa bët, il faut nga am koo xam ne ci moom ngay xool. C'est très normal. Man Boy Niang, Balla mën naa nekk mbër boo xam ne neex na ko, muy koy xool, di ko jàng ci moom. Bu dem ba war a mën a bëre ak moom. Loolu yëpp day am. C'est normal.
Génn naa ci point boobu, mais ndax loolu du leen dal ci Modou Ama? Parce que Modou ni mu jiitoo Ama ci kaw, kon Ama war na xam Modou bu baax.
Waaw, xam na ko te laale nañu bi ñuy xale, mais Modou Ama, le problème mooy Ama dafa teel a joxoñ Modou. Boo xoolee bi ko Balla Gaye daanee rek, daje nañ fi Mbuur, Ama carrément dafa ñëw dëkk ko, wan ko ne yaa ma tere na damay bëre ak yow. Donc foofu wax wan na Modou Lo boppam ne ko yàgg-yàgg dañuy daje. Donc foofu aussi, même bu fekkee ne Modou Lo du ko lim du ko xam à 100 %, dina ko xam à 98 %. Donc loolu moom c'est normal. Loolu Ama dafa teel a moo tax en général man du may bëgg mbër sax boo dee dox fa nga teg sa bët Nga koy wax, nga wane fi nga jëm. Xoolal, en 2010 ba léegi Ama Baldé mi ngi laaj Modou Lo. Kon Modou Lo normalement waroon naa sóoraale yàgg yàgg dajale am.
Kon bu ma déggee loolu mooy jël ngeen seen matuwaay bu baax a baax ci Ama.
Ah mais matuwaay mënul ñàkk, mooy la ma la wax, fi ñu toll nii doonatul man sax. Mais moom Modou Lo ci boppam moo nekkatul gan ci làmb. Mën na mën a préparer boppam à 80 % wala à 90 %. Accompagner moo fi des. Ñoom ñëpp dañ leen di accompagner, ay Balla ak yooyu, mais nekkatuñu ay mbër ñuy jàngal bëri wala ñuy jàngal làmb. Parce que dañ ko dund dund ba daanaka seen yaram dafa saf làmb. Ci xel, ci doole, ci kattan, ci mystique yëpp, dara jaaxalatu leen ci. Li am solo ba am solo mooy bañ a xeeb combat, bañ a xeeb adversaire aussi, waaw.
Loolu am na solo ah mbokk yi, mu doonoon ay kàddu yoo xamante ne nag du mu doon ñàkk ñu def ko ak mooma, parce que ni ñu koy waxee rek, lambaloog la te puis nekk na un champion boo xamante ne yor na ay champion, yor ay ndaw yoo xamante ne ñu ngi nekk ci làmb ba mu génnee ci li nga xamante ni moo di roi des arènes di Modou Xarañ Lo. Kon bu ñu toogee ak moom rek di waxtaan ci làmb, day doon loo xamante ni képp ku ci bàyyi xel rek ci làmb di nga ci amee expérience, di nga ci am xam-xam bu baax a baax a baax. Mu doonoon coach Pape Mbaye. Coach, mel ni kontaan nañ bu baax a baax a baax ci jotaay bi ak développé bi nga développé làmb.
Waaw, man it kontaan naa ci yéen, wax dëgg Yàlla, di rafetlu vraiment émission bi. Mu doon loo xam dañ koy tënk ci làmb rek, ndax làmb ji famille la, ñu ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Du lu ñuy séddoo la, sport day boole mais du daje, du xaajale. Di nuyu famille làmb yëpp. Di nuyu waa Parcelle, rawatina sama waa équipe, waa Rock Énergie. Dirigeant yeeg président beeg ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Di ziyaare ñëpp, vraiment kontaan yooyu seen teewaay.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi kontaan it man bu baax a baax a baax ci dalal bi nga xamante ne dalal nañ ko fii ci Sénégal Buzz 221. Nii nag lañ koy defee ak yéen, di leen dalalal ay ndaanaan, waaye di kontaan, di leen jox dig daje ci beneen numéro incha Allah. Jërë ngeen jëf.